Sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, ñu ñëwati ci ki nga xam ne que dafa bëgg a tukki, dem ambassade yu ne ñu dàq ko, ak ki bëgg a tukki jël yoonu suuf yi di tiit, ak ki nga xam ne que dafa tukki ay kayit të ko, ak ki tukki ami kayit liggéey të ko, ak ki tukki bëgg a yóbbu ki mu takk, ak ki yóbbu ki mu takk mu bëgg ko war mu bëgg ko indiwaat, ak ki bëgg a yóbbu doomam, xeet googu yëpp lan nga nu ci mën a wax?
Waaw, jëmmi tukki moom.
Waaw.
Maanaam ki nga xam ne dafa taxaw bëgg a tukki.
Waaw.
Kookee maanaam moom si jëmmi boppam bu ñëwee bëgg na dama bëgg a tukki. La ci jiitu moom danañ ko xoolal ay mbiram ba noppi. Ba xam moom tukki gii muy tukki lu gën ci moom la wala gënul ci moom. Bu fekkee ne lu gën ci moom it danañ jaar ak moom foo xam ne maanaam bu fekkee ne ay visa lay wut, visa bu du jafe. Bu fekkee ne ay kayit lay wut, kayit bu mu mën a wut suñ borom dana ci def ak jàppandi. Ki nga xam ne dafa tukki, Yàlla dogal moom mu dem te ay kayit jafe ko, mu mënta ñibbisiwaat ci ay mbokkam. Am na loo xam ne bis bu ma ko defalee ba mu jot ci, maanaam te loolu bu ma koy liggéey, ndoxum géej, ndoxu géej gi mu ne ci laa koy liggéey. Ba mu ko liggéeyalee, incha Allahu taala, fu mu mën a jaar dana am ay kayit. Bu fekkee ne nag koo xam ne maanaam waaw liggéey daf ko jafe, comme dafa tukki dem ci réew, mën na fexe ba am liggéey, wala fu mu liggéey ñooy ñu dàq ko, kooku it am na loo xam ne bi ma ko liggéeyee ci suurtu Yaasin, incha Allahu taala, suñ borom dina ko ubbil ay bunt ba dina am fu mu mën a yëngu, te lépp lu mu am dana ko jariñoo. Waaw, incha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin. Xaaral ñu dem seeti sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim Akhlaq, lan la wax ci Tektal TV, ñu dem. Daal Tektal TV moom bëgg nañ nga ràññee ko bu baax, ñaanal ñu ci bu baax.
Moom wax dëgg Yàlla sunum tegtal la.
Suñu tegtal walla di kontaan naa ci bu baax.
Waaw, waaye nag tegtal nag li muy for for, yow mi ko yor nag yaa tax mu gën a for. Ndax sa doxin moo rafet te ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak xam nooy doxale ak nit ñi bañ am liñ bëgg, xam li ñu war a xam. Loolu yow yaa ko def. Moo tax ñu ngi lay ñaanal nga yàgg ci te àgg ci fi nga bëgg a yegg. Tostan yegg fi mu bëgg a yegg. Jërëjëf.
Kontaan na, Yàlla nga fi yàgg te wér bu baax.
Amiin, amiin.
Ba Yàlla defal la sa yéene lu kawe njort daal nga Ak wér ak mën a tal.
Amiin, amiin. Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan na bu baax. Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Akhlaq, nga xam ne que mi ngi ñuy sas di nu ñaax kilifa yi nag bu ñuy seetaan suñu émission nag, wax dëgg Yàlla. Kon bëgg naa képp kun fi invité nga defar sa toogaay, yokk ko, gën a jëriñ nit ñi, ndax émission bi du lu ndaw, du lu tuuti ci société bi, te ku ne koy seetaan. Kon sëriñ bi bu comme ci man di doon, moo tax man jëluma sëriñi TikTok yi live ak am jot di kéeg yu mel noonu de. Damay jël sëriñ bu comme léegi moom ku ne fu mu waxee dafa yomb. Chaque jour ñu envoyé ma lien, xam nga kii lii la ma def, ma ne la xam ma ko de. Chaque jour ñu envoyé ma lien, moytul invité kii, ma ne la xam ma ko de. Bu ne ma invité kii nag, ma yàkkamti pour invité ko, ndax njëriñ laa soxla, ndax kilifa yu ñuy seetaan duñ fowe li ñuy def, ndax lii du caaxaan daal.
Cheikh, li ma la bëgg a wax foofu mooy man lii may def nii, bi ma nekk ak sama waajur, xam ne man bi may nekk ca daara ja jàng alxuraan ba mokkal, saa bu ma toogee ni daf may wax boppam, daf may wax soxlaam ngir yaakaar. Yaakaar jooju nag ba ma demee ba di ko jëmmal, di ko dëggal, ba ma ñëwee ci sama waajur wax ko, mu ne ma lu baax la de, ndax jaamu Yàlla la, ndax wa taawuna alal birri wa taqwa wala taawuna alal ismi wal udwani, na ngeen di dimbalante ci ak ragal Yàlla, waaye bu leen di noonoo, ndax xam-xam boo fi nekkee te joxoo ko nit ñi, da nga koy jox suuf si. Moo wax ma ne ma loo ci mën a def ak koo ci mën a waxal, na nekk loo xam ne xam nga ko te bul ci wax lu dul dëgg, ndax dafa nekk loo xam ne ñàkk cee wax dëgg dafa nekk lu ci yomb lool, ba tax na daanaka moo tax doo mën a ràññee ki mën ak ki mënut, ki xam ak ki xamut. Waaye nag loolu moom kaddu googee ak soññee googee ba saa bu ñu toogee di wax moom la ñuy jiital ci suñu kanam, saa bu ñuy wax moom la ñuy bàyyi xel, ba duñ wax mukk loo xam ne lu ñuy xeebee la, wala duñ def mukk loo xam ne dañu ciy xeebee, ngir soññee googu ñu teg suñu kanam di ko bàyyi xel.
Ndax mooy ni ma la ko waxee sànq rek ci njëlbéen ak wax waxuñu rek ngir gis ne wax a xew ñuy wax. Tooguñu ngir gis ne mën nañoo toog ñu toog. Dañoo dem ba gis ne jaadu na te yell na jaam ñi di ko sàkku, moo tax ñuy génn di wax ak di feeñ di wax nii. Waaye nag feeñ gi ak wax gi damay gis ne njariñ la rek loo xam ne ci ñun la, ci jaam ñi la. Waaw, pour yaatal la rek, ngir mooy li ma wax sànq ne suñ borom moo ko wax ne wa taawuna alal birri wa taqwa wala taawuna alal ismi wal udwaani. Ndax nit ki saa bu yore njariñ téye ko, téye gëm koy téye doo ko amal benn njariñ. Lay jaadu te yell te gën mooy njariñ loolee ma fexe ba mu yaatal ko, génn ko, te fépp foo xam ne jàpp na ne fii boo fa jaaree njariñ li mën naa génn, nit ñi mën nañ caa jariñu, génn gi damay gis ne day gën a nekk farata téye gi mu koy téye. Waaw, looloo tax ñu toog nii, ñu toog di wax.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin ak Yaasin Yaasin bi ci Alxuraan mu ñëw ne mooy borom, kon farlu mën na lu ne. Sëñ Abdou Mbacke, nan ngay ñëwee ci wàllum sarax? Gis nañ ne foofu dafa xaw a doon kaañ ci yenn sëriñ si, doon ngaañ ci yenn ñi soxla sëriñ, parce que sarax ñeneen ñi dañ ne bu ko nit ki xamee def ko rek mën na fànq lu bari, mais léeg-léeg itam nit ki jàpp ne génne na sarax, fekk génnewul sarax, te sarax génn na ci poosam mais demul fa mu war a dem, ndax sëriñ bi mën naa duy frigoom, duy kéem. Am na sëriñ soo xam ne tamit dañuy jafe jot, mais bu demee ba yomb jot dañuy jël ancien clients yi di leen woo naan li ma la géntal, li ma la gisal démb nangam, saraxel gura, saraxel kii, saraxel gileem, fas, indil la yu metti di teg. Te wàllum sarax noo def ak moom sarax?
Waaw, jëmmi sarax ci jëmmi boppam dafa nekk loo xam ne mënut a génn ci doomu aadama bi, ndax doomu aadama bi ak sarax ñoo ànd. Ndax nit ki sax da nga gis ne bi mu juddoo rek ñëw jamono dañ koo saraxel. Nga gis ne rayal nañ ko ab gàtt, defal ko ay sarax, te loolu lépp day delluwaat ci sarax. Nga gis ne kon nit ki amul dara loo xam ne mën na cee dugg te loolee sarax du ca amub cër, du ca amu yoon. Jaamu Yàlla ji ñuy jaamu Yàlla sax, dañuy gis ne suñ borom dañuy digal innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakina wal aamilina alayha wal mu'allafa qulubuhum wa fi riqaabi, comme noonu ma ko waxee ci Alquran. Nga gis ne loolu lépp dafay delluwaat ci sarax. Waaye Cheikh, buñ taxawee ci sarax, sarax nit ñi ci coow dafa bari. Waaye nit ku nekk boo xamoon sa sarax, maanaam du caagi ne sax jërul ngay soxla sëriñ. Nit ku nekk boo xasan ba xam yow sa saraxu bopp, aajowul ngay soxla sëriñ. Ndax nit ku nekk dafa am loo xam ne lay dox, la koy doxal sarax la ci ay mbiri boppam. Am na loo xam ne nag bu ko nit ki bëggee it ngir loolee bëgg gi mu ko bëgg, xam na ne li mënu koo ñàkk, moom am na foo xam ne sarax rek moo ko fa mën a dimbali. Sarax dana nit ki dana feebar, ñu saraxloo ko mu wér. Nit ki dana bëgg dara, ñu saraxloo ko mu am ko. Nit ki dana soxla dara lu ko jafe woon, saraxloo ko, suñ borom yombal ko ko. Nit ki dana nekk ci ay xat-xat ak i difficulté ak i jafe-jafe, ñu génneloo ko sarax, suñ borom yombalal ko mbir moom, génne ko ci jafe-jafe yooyu ak i difficulté yooyu. Waaye nag nit ñi, maanaam nit ñi seex dañuy doxee noo xam ne bu fekkee dañoo woo sëriñ ne ko nangam ak nangam, boo leen digalee sarax, ñoom dañuy jàpp ne sarax bi ci seen bopp rek la war a yem. Xam nga li ma wax?
Xam naa li nga
Ci seen bopp rek la war a yem. Amaa mën na bañ a demee noonu sax, ndax nit ki lay saraxeloo wala nit ki nga xam ne wax nañ ne sarax sàngam baax na rek, nga génne sarax boobu te xamoo sarax bi nu mu saraxawoo, mën naa am mu nekk loo lay jariñ, mën naa am mu nekk loo xam ne mën na la bañ a jariñ. Waaye lu mu ci mën di doon, man nit ki may jëflanteel, lépp loo xam ne lu ay mbiram laaj la, man dama la koy wax ne la say mbir laaj na lii. Bu fekkee ne def nga ko ngir sa bopp, nga def ko ngir sa njariñ. Bu fekkee ne gis nga ne mënoo koo def it, loolee du nekk du yàq dara ci sama diggante ak yow. Waaye nag man bu may jariñ nit ki, wala may waxtaan ak nit ki, wala ma bëgg ñaanal nit ki, wala ma bëgg a samp nit ki, am na ci yoo xam ne ay sarax la yoo xam ne mënut a ñàkk, mënu koo ñàkk bañ a def. Ndax mbir mu nekk it la muy laaj, bu fekkee ne bëgg nga mu mat, faaw nga matale ko ci wàllu sarax. Waaye nag sarax moom, nit ki aaju mu mën a doon, am na sarax buy taxaw di ko xaar ca aajum boobee. Moo xam papier la bëgg, am na sarax boo xam ne bu koy defee ngir da koy yombal ay mbiram. Am na loo xam ne bu fekkee daf koy xëccoo mu bëgg mu yomb ko, am na fu muy jaar, am na sarax yu koy xaar. Bu fekkee ne dafa am loo xam ne daf koo jaaxaloon ci boppam, mu bëgg a xam lii lu mu doon, am na sarax yoo xam bu ko defee suñ borom dana ko ci gindi léegi ci njaaxalem te googee. Kon daal sarax dafa nekk na loo xam ne nit ki mënut a dem sans sarax. Sëriñ bi ñaan it war na xam sarax bu baax a baax a baax, ndax nature doomu aadama yi, rawaani doomu aadama yi, rawaan bu nekk ak la muy laaj ak la mu bëgg ak la mu bañ. Bu fekkee ne kii rawaanam dafa bëgg nangam, defaloo ko ko, dem defal ko leneen, amaana ci ay jafe-jafe ngay gën a teg nit ki ci loraange, ci dindil ko loraange. Kon daal nit kiy def war na xam bu baax a baax li muy def. Ki ñuy defal it war na am kóolute ci liñ koy defal nii. Moytundiku ti jël alalu jàmbur mu am ci yow yaakaar, ndax xamoo alal ji naka la def ba am ko, jox la ko rek. Ndax nit ñi bu nit ko xas ba jaaxle moom, Cheikh, loo ko wax loolu lay def. Waaw, boo nekkoon suubul ci ndox mi sax, bu même bu mënul ndox sax, dana soobu ci ndox mi ngir jàpp ne lii nga ko sant, bu ko defee rek ci la ak njaaxleem te di deñ. Kon daal li jiitu mooy nit ki lépp lu muy def na ci jiital ak xam ak ragal Yàlla ak maandute, ba tax na lépp loo xam ne def na ko rek, suñ borom mën na ko caa dimbale, rawatina nag lu jëm ci wàllu sarax. Man nag bu fekkee ne ci wàllu sama jëmmi bopp, man képp ku may jëflanteel, lu say mbir laaj moom danaa la wax ne la say mbir laaj na nangam ak nangam, waaw, pour ñu def ko ngir say mbir la nga ca bëgg nga mën koo am. Moo xam ku mën a doon, moo xam kuy wut la, moo xam ku bëgg la, moo xam lu mën a doon daal, am na ci ay sarax yoo xam ne xëy na du ñàkk ci say mbir. Te buñ la ko waxee mën na bañ a metti, mën na bañ a metti, ça n'est pas ci nit ki, aajoy nit ki rek.
Koo xam ne que doomam dafa të ay waajuram ak yu mel noonu, mu bëgg doom ji ñëwaat ci société bi baax, déggal ko, kooku loo ko mënal?
Waaw, kooku dañ koy jubbanti, ndax it damay wax ne jubbanti kooku moom mën naa ko defal gratuite sax, Seex. Waaw.
Gratuit.
Waaw, gratuite. Koo xam ne doomam dafa dëng di jëfandikoo loo xam ne lu ñuy aaye la, moo xam muy lu ñuy Waaw, xeetu lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy jëfandikoo daal ci loo xam ne lu ñuy tere la, moom bu ñëwee incha allahu taala ma tàqale koog loolee.
Ak di dem fu ñu tere xeetu.
Moo xam dafay tux, day naan sàngara, day gens, xeet yooyu yëpp ñuy jëfandikoo ci loo xam ne ak mo ci ak mooy lay yóbbu nit ki. Bu ñëwee moom mën naa ko koo defal sax gratuite ngir jaamoo ko Yàlla. Waaye nag lu mu ci mën di doon ci xeet googu, saa bu ñëwee rek incha allahu taala dinañ ko orienté, dinañ ko dimbali, dinañ ko taxawu ba boole waat ko ci société bi incha allahu taala.
Macha Allah, jërëjëf.
Ndax fan yële jàll am na sama ñaari taalibe yoo xam ne France lañ jógee. Seen i doom nekk foofu rek, xam nga moom daanaka foofu dundug foofu ak dundug fii xaw na am gu wuute. Ndax foofu daanaka liberté gi ngay am ci sa bopp, bu dee fii la xëy na yaakaaruma ne dañ ko mën a am. Te it foofu doo am sañ-sañu di gëdd sa doom, wala nga di ko dóor, wala nga di ko wax yenn yi. Ñu dem ba njaboot gi mel ne xaw nañoo am. Waaw, xaw nañoo am sañ-sañ daal. Mel ne amatut yoon woo mën a jaar ba teg leen ci yoon. Mu jaaxle ci lool. Biñ ci déggantee bi Yàlla dogalee ñu jëflante ci, macha Allah, léegi sax doom ya ña ngay jàng alxuraan, ña ngay bokk ca daayira ya. Te it macha Allah, mboolem fa ñuy gis ñu baax ñi daal ña nga leen fay gis. Te loolu lépp ak cant la, ndax ay wax ne gindi doomu aadama wala nga fexe ba benn doomu aadama bu nekkutoon ci ak njub nga fexe ba mu nekk ci ak njub, loolu doy na sëkk ak jaamu Yàlla. Te it ñun loolu rek mooy suñu yitte, loolu rek mooy suñu bëgg, fexe ba nit ñëpp nekk ci ak njub, nit ñëpp baax, nit ñëpp tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu mooy suñu mission, loolu mooy suñu yéene ci jaam ñi. Loolu moo ñu tax a feeñ di génn ak a wax.
Macha Allah. Léegi xale buy tiit guddi loo ci mën, ak xale boo xam tamit xel mi dafa naqari, mu soxla lu mel ne kiis pour buy jàng daal mën a def ak njàmbaarte?
Waaw, xale buy tiit guddi, loolu maanaam saytaane dana ko def, ndax saytaane it dana faral di def loolu. Waaye lu mu ci mën di doon, bu fekkee ne gone guy tiit guddi la, am na luñ koy bindal ab téere, wasamaay saatil buróoji lañ koy bindal. Am na nuñ koy bindee yoo xam bu ko takkalee suñ borom mën na ko dimbale ci tiitaange googu. Bu fekkee ne maanaam sa soxna dafa tollu diggante, am na loo xam ne maanaam ci jamono jooju ci ngay préparé gone ki balaa moo judd.
Balaa moo judd.
Waaw, am na loo xam sa soxna bu tollu diggante nga jox ko ko naan ko, xale boobee mu ëmb noonee, benn dina nekk góor, te bu nekkee góor dana nekk koo xam ne ku àdduna di bàyyi xel la, dana nekk nit koo xam ne ku ñaw lay nekk, dana nekk nit koo xam ne maanaam fu lu muy xëccoo ki moroomam kenn du ko ca raw. Bu dee ab jàng la, suñ borom dana ko ci ubbi ba dana ci xam lu kawe njortam. Bu dee am xel la, suñ borom dana ko may xel moo xam ne saa bu waxee wala mu jëf ñëpp danañ rafetlu am xelam. Loolee ci jamono ji nga xam ne sa soxna toll na diggante ci lañ koy def. Waaye bu fekkee ne Yàlla dogal na it mu dem ba am doom ci jàmm, loolee am na loo xam ne buñ ko joxee dana tax am xelam dana ubbeeku, dana tax am xelam dana neex, dana tax lépp loo xam ne gis na ko wala mu jàng ko wala mu dégg ko, Yàlla dana ko ci dimbali ba du ko fàtte te dana ko xam. Bu demee it ba toll ci jàng di xëccoo examen wala ay bac wala genre yu demee noonu it, incha allahu taala am na ci loo xam ne buñ ko defalee suñ borom dana ko dimbali, njàngam moomee daal dana nekk njàng moo xam ne dana ko jariñ te dana ci jariñe ci kattanu Yàlla.
Jërëjëf sëñ Abdou Mbacké borom Yacine, da nga am loo waxoon ci émission bi ma la fi jëloon ci wàllum ngóora, nga ne da nga ci yor alxuraan. Alxuraan ñun temps daara ja dañ daan bind ay baat la woon, xu man xu may jat la xaw ma, mais man daal dama koy fàtte, jabalu dunya kullum daxala naar illa xamsat jabal li an na fii makkata xuma, fàtte naa ko daal. Mais yooyu ci yooyu la gëmoon, mais yow da nga ne yow ngóora moom da nga ci yor loo xam nit ki da koy naan benn yoon à vie mu pare ci daal. Loolu waaw, loolu xanaa gars yi jël nañ ko ba doyal nag.
Waaw, loolu ginnaaw bi ñu bari sax woo nan ma ci, naan ma sëñ bi nangam ak nangam, loolu laa yitte woon, nu may def ba jot ci. Waaye loolu ba tey ba dama koy waxaat. Waxoon naa ko keroog, ma ne loolu yëfu gone la.
Te boobu daal ku dara dalul it mën na koo jël.
Pour dara bañ ko dal.
Loolu dara du la te kenn du la wàll jàngoro sax.
Kenn du la wala jàngoro. Ah, loolu moom.
Loolu kenn du la wàll jàngoro. Ci kàttanug Yàlla, incha Allahu taala, bu ma la ko joxee nga jëfandikoo ko, maanaam yow moom doo mos a tële.
À vie. Te du soxlaati loolu bu ko neexee. Ah, boobu de neex na boobu moom.
Te loolu ay tegtal la yoo xam ne mag ñi dañ koy def te sukkandiku ci Alxuraan.
Ci sukkandiku ci.
Waaw, am na yoo xam ne mooy li ma la wax sànq rek, am na loo xam ne émission bi ni mu tëddee la.
Doo mën
Du ma ko mën a wax, du ma mën a wax yenn yi, du ma mën a wax it yenn kii yi, yenn baat yi. Waaye daal, incha Allahu taala, xeetu néew kattan nag, xeetu cër bu dellu, wala koo xam ne ab cëram dafa dëgërut, wala koo xam ne maanaam dadul mën a yàgg ci néegam, wala ci lalam, wala mu magee, wala mu am yenn âge ba tax na daanaka yu kattan gu bari du ko mën a am. Am na loo xam bu ma ko liggéeyee, daf koy booleeg yàpp rek, mu saafara bi daf koy toggee yàpp, mu jëfandikoo ko, incha Allahu taala, lépp lu mu ñàkkoon ci kattan suñu Borom dana ko delloo. Te it bu dee mag la moo xam ne moo âgé, maanaam kum jëflanteel it dana ko jaawale gone gu ndaw ku am 25 ans wala 18 ans ci kàttanug Yàlla.
Sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, jigéen ñi dul yëg bànneex sëy nag, ñooñu?
Waaw, loolu waxoon naa la ko keroog, Cheikh. Ginnaaw bi it soxna yu bari sax woon ma ci di ma ko jàmbat, ndax yooyu it mooy li koy waral. Ndoxum siti dana ko andi, rab dana ko def, yeneen ak yeneen dana ko def. Waaye lu mu ci mën di doon it, bu ma nit ki woowee daal, incha Allahu taala, dina am fu ma jaar ak yow foo xam ne ci kàttanug Yàlla moom, bu Yàlla dogalee nga soxla yitte woo sa bopp moom, dinaa am lu ma la defal loo xam bu ma la ko defalee di nga mën a fexe ba am bànneex ci sa biir. Bu fekkee ne rab la, rab daal la koy def it, danañ fexe ba dindi ko. Bu fekkee ne ndoxam siti, dina la wax ay tegtal yoo xam ne da nga koy def, ndax yooyu yu mel lu jëm ci wàllu faj, wàllu ndox, ay siti, ay hémorroïde, ay xeet googu, donte mën naa ko gaa, waaye jëluma ko 100%. Waaw, dama sawaruma ci. Man daal li ma gën a sawar daal, Cheikh, mooy nit ku nekk ci ay difficulté, wala nit ki xëccoo dara, wala nit koo xam ne maanaam dañ la sonal, wala nit koo xam ne da nga taxaw ci aéroport ñu war la refoulé. Man genre urgence yooyu daal, Cheikh, waaw, yu métti yooyu daal, man daal yooyu daal laa gën a yittewoo ci nit ki ñi di ma ci woo ci ay donte nag lu mën a doon jàngoro la, te nit ki bul ko xeebal jàngoroom. Waaye nag lu mën a doon it, buñ ci déggantee rek, incha Allahu taala, am nañ ci solution boo xam ne danañ ci sukkandiku ba fajal la ca jàngoro jooju.
Macha Allah, abonné leen Tektal TV bu baax de ci YouTube bi, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Ñi yëngatu ci carte gi nag bitim réew, euro million ak match yeeg xeet yooyu mën nga ci dara?
Waaw, yooyu yëpp xëy na amaana sax nekkul sama domaine dëggantaan, ndax ni liggéey bi tëddee ak profil bi ñu amee, xeetu carte ak xeetu yooyu moom, wax dëgg Yàlla, kiiwuma ci. Waaye nag am naa ci xam-xam.
Am nga ci xam-xam.
Waaw, am naa ci xam-xam, waaye nag sawaruma ci 100% daal di ko def. Waaye nag bu fekkee ne nit la koo xam ne dafa yëngu ci mbir, moo xam xeet googu lu mën a doon, ci lu muy xëccoo daal. Waaw, lu muy xëccoo, incha Allahu taala, buñ ci déggante Yàlla, waa man danañ ko ci jàppale ba lu mu ci bëgg suñ Borom. Ndax fi mu nekk di fii ñu nekk di Ndar, am na footballkat bu mag, Sarr la sant sax, damay bañ a tudd turam. Moom ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ay waajuram. Waaw, di nuyu ay mbokki boppam. Moom ñi ngi koy nuyu daal. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ismaïla, kon mi ngi lay may dédicace. Ah, ma moom waxul, man maa wax de. Xam nga dafa tudd ba ne Sarr, dafa ne ko kii rek, ku moom xar ma bàyyi punki waaye Sarr ah.
Ndax jamono ji nga xam ne ñoo ngi doon lijjanti coupe bi waroon na ñëw Sénégal, ñu ngi wax coupe d'Afrique bi. Jamono jooju doon nañ ci déggante. Waaw, waaye nag sant nañ, ndax mboolem li nga xam ne xawoon na koo jaaxal daal ci ak dundam ak ci avenir am. Ndax nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla ku mat a bàyyi xel la. Te it ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax moom it ci taxawaay. Am na loo xam ne daal du ma ko sañ a wax, waaye maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, ak it di nuyu ay mbokkam, di leen sant bu baax.
Fan yële gis naa ko muy tudd Angleterre, mun na woon a yóbbu nga tuddaale ñu dem lekk laax. Ismaïla Sarr, gaawal tuddaat rek ñu ñëw, kon ñu ànd ak sëñ bi borom Yaasin, ñëw jàng fay Yaasin, lekk ci laax yi, laaxu Angleterre moom xam naa boo moytuwul soow ma du saf bu baax sax quoi, wala nëtëri lay doon rek. Ismaïla Sarr, ah, kon nuyu nañ ko ak soxna seeg bébé bi, ah, ñaanal ko mu yàgg te wér bu baax.
Mbokkam yi mbokkal la yëngu googu it, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, ñoom ñoo ñëpp yéen wax dëgg Yàlla.
Kii Sadio Mané, man temps yi topp naa kii, fàtte naa joueur Sadio Mané kan ak kan moo xew. Ah, Crépin Diatta, Crépin ñu ngi koy gërëm, moom bëgg na réew mi tamit. Elimane Ndiaye bëgg na réew mi. Famara Diédhiou bëgg na réew mi. Gana Gueye, Marème Diédhiou, El Hadj Malick Touré bu Sadio Mané ak Ali Touré.
El Hadj Malick Touré bu FC Bruges am na ak waa Ndar ak waaw El Hadj Malick Touré, Marcelo numéro 12 ak ñoom tamit Vinicius dëggantaan ak Militao ak Icon international. Ñun daal sport tamit ku ci bëgg a tekki dem ci club yi mag yi mën nga ci dara.
Waaw, moom nit ki daal Cheikh, lépp lu mu nekk te bëgg ja bëgg àdduna dégg ko ca. Moom bu ñëwee ma am fu ma jaar ak moom ci Yaasin foo xam ne àdduna bépp danañ ko dégg ca loolu mu nekk. Waaw, moo xam lu mën a doon, moo xam sport la, moo xam ci lu mu mën a yëg, moo xam journalisme.
Mais Ismaïla Sarr tamit am na club yu mu war a dem, day toj ba pare chaque saison mu mel ne de affaire day kii, yóbbu ko ci club yu mag yi.
Waaw, kooku moom ñu ngi déggante. Te na xelam dal incha allahu taala, na xelam dal bu baax a baax a baax.
Même bu Manchester di sulee ko waat sax mu dem foofu moo gën.
Na xelam dal. Waaw, na xelam dal bu baax incha Ndax man moom du ma ànd ak mukk kuy des ginnaaw.
Allah. Maire bi de je marque mën nga ko.
Te it waaw, du ma ànd ak kuy des ginnaaw, te it kenn du ma xam ba noppi di des ginnaaw.
Di des ginnaaw.
Waaw.
Ah, kon Abdou Guité Seck sama xarit am na ku nekk fii ci Ndar, Ousmane Seck am na ku nekk fii ci Ndar. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, ngeen bàyyi ko xel. Abdou Guité sama xarit mi ngi France moom fi mu nekk nii. Kon daal sport, ku bëgg tamit góol bu bëgg comme genre Edouard Mendy nii bañ di encaissé, mën nga ci dara tëj kan.
Waaw Cheikh, yooyu moom daanaka du ma la wax mënuma ko, du ma la wax mën naa ko, waaye yooyu daal mooy li ma la wax sànq rek. Léegi nit ki daal lépp lu mu bëgg ak yëkkati ko. Ak yëkkati ko ak samp. Te loo nekk it di ca jëm kanam te doo ci del ginnaaw, incha allahu taala moom am nañ ci lu wér loo xam ne moom buñ ci jëflantee di nga xam ne mi ngi fi.
Dina xam ne mi ngi.
Waaw, te loolu it ci Yaasin lay dellu ba tey.
Ci Yàlla Yaasin lay dellu. Basket tamit encore mën nga ci dara, sport rek.
Xeet googu lépp lu nit ki nekk rek, moo xam sport la, moo xam commerce la, moo xam journalisme la, moo xam day wax, moo xam waxut, moo xam day jëf, moo xam jëfut, lu mu mën a nekk daal ci loo xam ne bëgg na ca ak ubbeeku, bëgg na ca ak yëkkatiku ba àdduna dégg ko ca, incha allahu taala.
Tektal TV dogu ci ñu romb France 24 bo.
Waaw, Tektal moom dina kawe.
Dina kawe.
Waaw, ndax ñu kawe rek lay toogal.
Incha allah.
Waaw, te dina kawe it incha allahu taala.
Ko def ñaanu bépp jullit de, ñaanu ber loxo bépp jullit ñu bokk ci benn ber loxo spécial.
Incha allahu taala.
Incha allah.
Incha allahu taala, na seen xel dal bu baax.
Incha allah.
Incha allahu taala.
Ñuy dem fu ne ci àddina bi, raw France 24, ay Ligue des champions sax ñëw ñu ne Tektal a jënd si kii bi droit yi, ay RMC yëpp topp suñu ginnaaw. Barke Rasul.
Ndax maa ngi lay koy wax sànq keroog émission bi ñu njëkkoon def, coow li dafa bari woon lool.
Bari woon lool, waaye Tektal moom international la nag.
Waaw, ku ne di woote di wax, waaye daal xam naa ne ñi ngi leen di sant bu baax. Waaw, ñi ngi leen di sant bu baax ci yaatal gi ngeen yaatal lu baax, ndax ginnaaw bi it mboolem suñ bokk sëriñ si sax bari woon nañu ci.
Kontaan.
Waaw, kontaan ci jotaay bi, kontaan ci wax ci waxtaan wi.
Fi mooy Tektal.
Waaw.
Bilaay Tektal ñun rek ñuy dem ñu ubbil ñu Santiago Bernabéu, ñu def lu nu neex, ñu dem Inter ñu def lu nu neex. Maa ngi nuyu waa Inter de Milan tamit, Moustapha Marena nuyu nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Tektal TV daal télé ñëpp la, télé askan wi, kon lu baax rek ci la ñuy dox bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, léegi dugg nañ ci yu bari, léegi dugg nañ ci cat nag. Cat noo mën a def ak moom pour formater ko ba mu set wicc?
Waaw, cat xam nga Cheikh, cat nit ñi dañ koy xeeb.
Waaw.
Te bokk na ci yi gën a danger, yi gën a mën a yàqal doomu aadama. Ndax bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama kiiwee, suñ borom wàccel ko wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixuunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra. Sababu nusulu aaya boobu maanaam cat la woon. Cat la woon, ndax cat dafa nekk loo xam ne tooke la joo xam ne waxoon naa ko keroog, dama koy wax ci jotaay yu bari ne nit ñi ñi ngi koy xeeb, waaye matut a xeeb.
Matut a xeeb.
Waaw, ndax cat dana fekk lu naroon a yëkkatiku, cat dugg ca mu far taxaw. Nit ki dana waroon a am avenir bu leer, waroon a mën a wane lu ñëpp gis, cat dugg ko ba mujj dellu ginnaaw. Nit ki meloon na melokaan woo xam ne saa bu ko gis nitee, saa bu ko nit gisee da koy topp, bëgg ko, am ci moom ak cofeel ak ñeewant, waaye cat mujj dugg ko ba mujj gi daanaka ko gis dootu ko safo, dootu amati mbëggeel googu ci moom. Ndax nit ki dana am cat dugg ko mu ñàkk. Nit ki dana xëccoo dara, cat dugg ca du ca mën a jot lu mu mën a doon cat. Ndax yonent bi saa salaam daf daan wax ne cat amul kum toppul, ndax doomu aadama bi juddoo ba ni muy faatoo cat dana ko topp ci ak dundam, benn mu jàpp ko wala mu ñàkk koo jàpp rek. Waaw, waaye nag bu fekkee ne Yàlla dugal, Yàlla dimbali na la ko, cat ndax lu mat a musulu la. Ndax buñ demee ba Serigne Touba di ci muslu ci xasida yi, di ci ñaan ngir suñu borom musul ko, kon loolu lu mat a muslu la.
Ndax ay la woo xam ne buy bàyyi ko ci gémmiñ la, ay la woo xam ne buy bàyyi ko ci bët la. Ndax ci biir doomu aadama yi dafa am ñoo xam ne suñ borom dafa leen a bindaale ak tooke joo xam ne saa buñ tuddee dara rek, loolee ñu tudd day def ay jeexintal ci mbir yooyee, wala ñu xool dara loolu dafay def ay jeexintal ci mbir yooyu. Danger gum danger nag moo waral nga gis lépp lu am danger rek dañ naan la moytul cat li. Ci misaal, da ngay gis ne paaka boo ko yoroon fii, dañ naan la ah, moytul paaka bi de, wala ñu la moytul lañset bi de, wala ñu la moytul puso bi de, wala ñu la moytul nangam ak nangam. Nga gis ne lan la cay moytoo, lan la cay moytoo dara lu dul cat li. Kon cat danger gum danger moo tax nit ku nekk war caa mën a moytu, nit ku nekk war caa mën a muslu. Waaye nag képp koo xam ne Yàlla dimbali na la, cat topp la ba munoo am dara, ba munoo lijjanti dara mu sotti, loo yaakaar mu tas, loo dugg du sotti, ku la dig du la jox, lu mu mën a doon bu ñëwee incha allahu taala ñu mocc ko ba mu set, mocc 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 cat bi ba mu set, jox la loo xam ne boo ko jëfandikoo incha allahu taala suñ borom dina la ci musal li des ci sa dund ba daanaka cat moom du bokkati ci li lay sonal incha allahu taala.
Ku tëju nag ubbi ko.
Waaw, tëju mooy li ma la wax sànq rek, képp koo xam da nga tëju, xam nga tëju li koy andi dafa bari. Maanaam nit ki rab dana ko tëj, cat dana ko tëj, nit ki ab liggéey dana ko tëj, liggéey yu bari yu dajaloo ci nit ki dana dem ba tëj nit ki ba nga xam ne nit ki du mën a am dara, du mën a lijjanti dara. Waaw, nit ki rab yi dana ko tëj, ñàkk a am ngërëmal waajur yi dana tëj nit.
Ñàkk am ngërëmal waajur.
Waaw, moo tax nit ñi nañ fonk waajur yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax waajur yi, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax.
Waajur yi sikk, doom yi sikk, ñoom ñëpp même ngërëm ba rek baax na.
Waaw, xam nga àq ju nekk, ndax waajur yi ni njaboot gi amee ci ñoom àq, ni la njaboot gi amee ci ni la amee àq ci waajur yi. Maanaam kenn ko nga am na àq joo xam ne amal nga ko sa morom, waaye nag kenn ko ne jéem a matale àq ji rek. Waajur yi nañu matale àq yi, njaboot yi nañu matale àq yi nga xam ne war nañ ci waajur yi. Mu fekkee ne nit ki dafa umu tëju ba mënta am dara, incha allahu taala bu ñëwee ñu génne ko ci umu tem googu wala ci tëju tem googu ba suñ borom ubbi waatal ko ay buntam, ay téléphone am di sonné, ay mbiram di dox, fuñ ko waroon a woo woo ko fa, luñ ko waroon a jox jox ko ko incha allahu taala. Te loola it lépp Cheikh ba tey ci Yaasin laay delluwaat. Waaw, ci Yaasin rek.
Yaasin daal siru bi jekko ko dama ci bàyyi xel incha allah. Léegi wax
Moom daal li may wax daal mooy Cheikh, xanaa aajo boo xam ne duggul ci sama nopp, waaye nag rafet naa njort ne bépp aajo bu suñ borom dogal bu dugg ci sama nopp, aajo boobu aajo bu suñ borom nar a faj la. Waaw, ndax it fii yaakaar du fi tasee, te it li fi ne wér na wér na wér goo xam ne képp ko Yàlla dogal ba nga dox ak saw daal ñëw fi, danañ la ci wan loo teg bët. Képp koo xam ne Yàlla dogal it ñëw gi mënul jàppan it, buñ suñ déggantee danañ la wax loo xam ne ba ilaa yawmi diin du dañ. Waaw.
Te am nga jumtukaay boo xam lu war a dem ci nit fu mu mën di nekk ci àddina bi mën na ci.
Waaw, incha allahu taala xarala yi moom ak léegi daanaka dem leen teeg dikkate yi, daanaka loolu nekkatul jafe-jafe ci jamono ji. Waaw, fu nit mën a nekk ci àdduna it incha allahu taala lu mu soxla, bu fekkee ne lu mu war a mën a jot la, danañ fexe ba def ci ay yitte ngir mu mën koo jot ci kàttanu Yàlla.
Mais ëllëgu Sénégal jàmm rek nga gis wala?
Waaw, Sénégal dina am jàmm. Ah, Sénégal ñun ñu baax a fi nekk di dina am jàmm incha allahu taala. Waaw, ñi ngi fi ñaan jàmm bu baax, di ñaan ci mbooleem nit ñu baax ñi fi nekk gën a dolli ñaan yi, suñu borom dolli fi jàmm, ndax jàmm rek moo ñu jik. Ndax bu réew mi amee jàmm, ñun ñu dëkkee ci réew mi mën a am jàmm. Ndax bu réew mi amul jàmm it, ñun ñu fi dëkkee balaa ñuy am jàmm it dana xaw a doy waar lool. Kon nag ginnaaw ci réew mi lañ dëkk te amuñ fu dul réew mi te mënuñoo génn dem fenn, fii rek la ñu am. Kon nag nañuy ñaanal réew mi suñu borom dolli fi jàmm, ñii dëkkee réew mi suñu borom dolli leen jàmm, ñi nekk ci biir réew mi suñu borom defal leen jàmm, ñi dëkkee réew mi te nekk ñu fi suñu borom defal leen jàmm. Barkeb Serigne Touba, barkeb Sooratu Yaasin.
Macha allah. Léegi waxtu benn dab, looy tàggoo bu dul tàggatoo kay sant ak gërëm?
Xanaa di la sant bu baax yow Sëñ Cheikh, di sant.
Dinaa ñëwaat dem tool yaag yëpp, parce que moom tamit ngeen bàyyi xel leen. Sëriñ la boo xam ne que yaakaarul wecc toolam di bay, yori daaraam, nekk daal ci xasidaam, nekk ci alxuraanam, nekk ci mbiram. Maandu sant la gërëm.
Kon Cheikh, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di leen sant, di gërëm ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi. Di sant waa Tektal TV yëpp ak ñëpp ñuy safoo Tektal TV ak di ko bàyyi xel, di ñaan télé bi suñ borom ubbi leen, yëkkati leen ba ngeen fépp foo xam ne bëgg ngeen faa yegg rek suñ borom yeggale leen fa, ba ngeen raw seen i maas, raw seen i morom. Barkeb Serigne Touba. Waaye nag mënuñoo toog ba jukk te sant suñu ay waajur. Di sant suñu waajur bu baax a baax a baax a baax a baax, Serigne Xaasim Mbacké moom Serigne Abdoul Akram, mi nga xam ne lii ñuy def nii ci ndigalam lañ koy defee, ci mbaaxam lañ koy defee. Waaye di sant suñu waajur wu jigéen, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, di ko sant, di gërëm sama mbokki bopp, samay rak, sama ay xarit, samay am di jàmm ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy safoo ci biir réew mi ak ci biti réew.
Di sant bu baax waa biti réew yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax gis nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax nit ñuy bàyyi xel jamono ju nekk rek, lépp luñ mën a yëngal wala lépp luñ mën a nekk rek, ñi ñi ci taxaw dañuy ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Ndar, di sant sama waa quartier, waa Hydrobase, ak sama waay kër ñi ma dëkkal ak mbokki taalibe yi, ak ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Saa bu nekk rek, saa bu nit ñi ñëwee, ñu ngi leen di dalal, di leen yaatal, di dalal seen xel ba la leen fi andi suñ borom defal leen ko. Ñooñu ñëpp it wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñ borom doole ñu jàmm, doole ñu tawfeex, di ñaan kàddu yi ñu fi yëkkati Yàlla na nekk njariñ ci yéen ñi koy déglu, Yàlla na nekk njariñ ci ñun ñu koy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jaajëfal leen ñëpp. Tektal TV, Ousseynou Ly Allemagne, Mami Danfa France, Sayer Fall Espagne, Ibou Dieye Espagne, Babacar Icon International Espagne, Fat Diop Amérique, gërëm nañ ñëpp. Ibou Dieye, Malick Jité Grèce, ñiy seetaan Tektal TV, Abdou Khadir Wade Gandiol Barcelone. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndoon. Balaa boobu yoon bu mujj ci biir émission bi, 78 208 62 26, 78 208 62 26, beneen bi 944 52 22. Gërëm na équipe technique bi ñu àndaloon, moom docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop nekk ci, Petit Sow, Gaw Sow nekk ci, Xarmat ñëwul, Soxna May Diop nekk ci réalisation. Gërëm Alaaji Sulu Sulu Sëñ Fallou Mbacke Diop, Alaaji Sulu Ndiaye, Soxna Seynab Diop ak ñëpp, Soxna Faat Jaxate, Nijaay Seexu Jaxate. Tektal TV télé télé ko fii, sëñ Abdou Mbacke borom Yacine. Gërëm nañ Pa Alassane Faye Oldou Pak ji ak Pa Faye waajuram ak waa Ndar yëpp. Xewal dikk loraange dakk.